Photo Mbathio Ndiaye ya génnoon, Mohamed mii moo ko génne, moo ko récupéré, moo publier Mbathio Ndiaye. Bi loolu xewee.
Gars yi, tàccu leen ci loolu nag. Ahmed, nañ arrêté live bi parce que yii ñuy teg nii, ñun ay preuve la ñuy àndaale tey pour vous dire kii nu mu bonee, nu mu yéesee, nu may ma tuuti rek. Bu naru neex nag ñu bàyyi. Parce que Mbathio Ndiaye jigéen la, te loolu ba muy sàngoo suuf day des ci internet. Moom mii mbaam bii moo ko partagé, te ay preuve lañ ci am, preuve. Léegi kii bu toogee tey jii naan ñoom Kaliphone ñoo bon, fan la Kaliphone mës a partagé cëru jigéen? Subhanallah, Yàlla ma Yàlla rey bu boobaa. Subhanallah, yéen xamul leen nit kuy ñëw di victimiser wu, di wane ne inca. Gis nga, dama baax, doo ko forcer. Nit ñi ñoo koy gis sa comportement, même bu dee nit ku xamadi nga, ku réew nga, mais dañuy ne même pourtant moom dafa baax de. Mais doo ñëw di tricher. Munoo woon toog hôtel Ngor jaaraama di woo ay jigéen, tëdd leen ba dig ñëw fekk la foofu, mënate la ñëw tëj la 2 at ci kaso bi, nga bëgg ñëw wane ne yaa baax. Sa jaar-jaar baaxul. Am na benn xale bu jigéen bu duggoon tey si benn TikTok, yónnee nañ ma vidéo bi. Xale bu jigéen bi daal dina yëgal Sénégalais yépp Mouhamed bi ay jamono dañ doon def three line. Ñu ne ko luy three line? Mooy jigéen ñu kii ko genre chantage kii. Xale bu jigéen bi moo ko expliqué boppam, ñëpp jom bi. Xale bu jigéen bi ne ko Mouhamed ñi mu doon àndal ñëpp tekki nañu, moom moo siy ngaaka bi. Gang la woon, ay defkatu ñaawteef. Ñooñu ñëpp tey am nañu ne au revoir milieu boobu, raxasu mooy ay waa Parcelles Assainies. Moom mu nekk dof boo xam ne, ngeen baal ma si kàddu gi, bajo daf ko gënal étage, lëf daf ko gënal mu dugg àjjana. Looloo ko tardel. Foo ko fekk ay jigéen la amal affaire, nay daanu rek, nay daanu rek. Bu ñëwee nag def semblant. On va revenir sur tes dossiers. Boo génnee di jooy, di teg ay woyu Ousmane Sonko, woyu Diomaye, yow xamoo fuy métti. Doo patriote, mosoo dem élection voté ne Sonko nga voté mosut. Waaye saa waay, bu ñu yàpp, waay bu ñu golo la, waay cheikh bi jéggalu ñëwal, mais foog ngeen di rëq rek écran bi wala ñoom ñu noppi.
Xam nga li may wax dafa simple. Ci kooku la jaaree xam Mbathio Ndiaye. Léegi muy génn ak Mbathio Ndiaye. Mohamed mii moo publier boo yi nekkoon ci série Adja seen vidéo yi. Gel boobu ka ko doon manipuler bam def booy boobu loolu te mu nekk bete bete, Mohamed mii la woon. Léegi nag ci gënante bi nga waxoon ak nawle fa lay ñëw. Man waxaguma ba tey de Mohamed, sa waxi tey lay analyser nii rek. Man ba tey néew ma la ABC, dama la doon déglu attentivement ngay wax, may këru ci suma bopp benn par benn laa la ciy leeral. Ñëwaguma ci yow. Su loolu passé, yow da nga ñëw ci nawle gënante, da nga ñëw ci nawle ak gënante. Mohamed, ñaar bu ñu tegoo, benn moo ëpp doole, mooy wax ak jëf. Fu ñu mënti bon rek, wax su bonee jëf bon, jëf moo gën a bon wax. Léegi neen teg wax, ñu ñëw ci jëf. Mohamed, yow maa ngi lay seedeloo, yow nga génn wax nit ñi ñaata million doomu aadama nga lekk ci ne danga leen di yóbbu Espagne, c'est plus de 28 personnes. Te loolu bis bu ma waree toog dinaa la indil kenn ku nekk ñaata la la joxoon, nan la demee. Kon yow ay millions boo ko amoon jaadu na, parce que da nga tappale ay sénégalais ay millions. Yoonu Espagne bi nga waxoon nit ñi, encaissé ci ay jigéen, encaissé ci ay yaay, encaissé ci ay doom, encaissé ci ba encaissé borom Jakarta boo xam ne fan yi rek woo na la. Mohamed, yow yaay joxe moral wala comprendre mu? Mohamed, yow la wala du yow? Dama la bëgg a xool, ma laaj la ndax yow yaay joxe moral, yaay wax ci nawle. Damay laajte ndax yow yaay joxe moral, dama bëgg a xam. Ay jigéen, ay góor yu liggéey, nga duul leen ne danga leen di yóbbu Espagne te fekk yow mënoo dem Espagne. La preuve, biñ tëjee salu bon li ci kaso bi atu Yàlla, ngay jéem a xaru xarulu, ñu génne la demoo pavillon spécial, nga dem fële Ci fan ci hôpitalu dof ya, garabi dof yooyu moo la bàyyiwut ba tey. Moo tax da nga foog ne yaa gën a muus ci nit ñi te yaa gën a yées, parce que wéruloo. Ku doful bu ñu lay pikiir garabi dof da lay mujj dofloo. Garabi dof pour dof la. Léegi yow dama bëgg nga xam ne preuve yemul ci lu ñu signé. Ñun suñ bàyyi dañoo takk suñ yaay ba ñu juddu te amuñ certificat de mariage. Ana preuve sëy bi? Fii kuñ fi waxoon sa baay na indi certificat mariage su sa yaay doo ko indi. Mais déggoo sa wax fi nga koy côté. Ku indi lu ñu bind, ku indi lu ñu bind. Yow sa gel bi nga am nii di ko doxaan, certificat de doxaan bi dafa am preuve ne yaa ko doxaan mu nangu. Da nga ñëw ci wóolu ko, wax ko mu wóolu la, nangul la ba ngeen di gisee ba lu ne xew fa. Yow Mouhamed, sa gel bi ngay doxaan léegi, ndax da nga am benn preuve buy wane ne yaa ko doxaan? Du dangaa ñëw ci confiance mu delloo la ko, ngeen gisante bay nekk. Kon preuve du lu ñu bind képp. Preuve du lu ñu bind képp. Amul kenn ci ñun fii. Aadamoo nga ne ci xeet na ko ñoo bokk sëñ Babacar Sy, yaay suma doomu ndey. Kan mooy Adamo ci TikTok? Moom xam na boppam, nit ñi xam neen ko. Waaye nag yow yaa yiw ba bi ngay jàpp wëllëre ci TikTok di jàpp xarit, Adamo la mën a doon. Ça veut tout dire. Loolu wane na lépp, parce que nit ku nekk na nga mel booy ut xarit, ci ñooñ ngay dem uti xarit. Nit ku nekk na nga mel ci ñooñ ngay jàppe. Mais ñi la xam dëgg xam neen ne boo xaritoog Adamo rek war na mën a nekk, ndax Adamo ku baax la, yow ku baax nga, da ngeen di ànd di gën a baax. Ma ñëwaat ci leneen loo xam ne dama bëgg yow nga xam ko. Gis nga drogue biñ lay waxal, ci sa dossier la bokk, waaye kenn tuumalut la jaay drogue. Gis nga ndaw si fi ñëwoon démb, xam nga tudd na Mbaaco Njaay. Mbaaco Njaay.
Balaa may teg foofu sa baaraam, Mbaaco Njaay si boppam woo na xale bu jigéen boobu tey. Maa ngi ñëw si lu bari, waaye tappate leen live bi, tappate leen.
Léegi xam nga Mbaaco Njaay gelu Modou Lo la woon, daf doon génn ak Modou Lo, am na ci droit parce que jigéen la. Léegi su Modou Lo ñëwee France duy dawal, kay dawalal Modou Lo kooku la Mouhamed fexeel ba xaritoo.